ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Baax yi ñuy topp ci ETDR, Kewel Info ak Fekke TV. Tey ñu ngi fi nga xam ne mooy école de lutte Balla Gaye. Li ñu fi tax indi nag kenn la ko nga xamante ne bii le grand champion, ñu koy wax Dougar Peul, nekk fii ci école de lutte Balla Gaye. Ku ne xam na ne dimanche yam ak le 14 juin 2026 ci arène nationale, mu am ci combat bu nga xamante ne bii combat bu am solo la dox ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Youssou, mooy moo ko moom ak Albouri bu kaay baax bu Tëngéej. Ah, muy bis bu nga xamante ne bi macha Allah journal Albourakh la. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Tey ñu fekk ko ci li nga xam ne mooy ci répétition bàkko bi, mu woote wala ñu nga xam mooy point de presse, ñun waxtaan ak moom. Bougane kii Dougar, ñu nuyu la bu baax a baax, siyaar la, bàyyi la nga nuyu ñu lay siiwal.
Thier, maa ngi lay nuyu, di la masawu coono, di masawu coono ñi nga àndal. Di baal ak samay dëkkandoo, di baal ak samay xarit, samay àndandoo. Di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di ñaan Yàlla ñi caabi féete ginnaaw, suñu borom delloo si leen suñu biir, ñi tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Ñi jiitu si biir suuf, Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana. Bépp waay ak bépp soxla bu waay mën a am, suñu borom saafaraal la ko ñu ne mu gën a gaawe. Di ñaan Yàlla may ñu ndam ci kaw Alboury. Di ko ñaanal doomu Géejawaay yi wuti yëpp, di santaat waa Géejawaay bu baax, di sàkkuwaat ñaam ci ñoom bu baax, di leen ñaanal ñu fekkee ñu bis ba teewel ñu gunge ñu, Yàlla may ñu ndam ci kaw Alboury.
Fan nga toll ci la 14?
Waaw, la 14 moom fi mu nekk nii amatul luñ ciy wax, mooy pare nañ. Su doon tey tey mun nañoo sëgg bëre fii ñu toog. Waaw, loolu.
Bu doon tey ci heure bii nii pare nga pour bëre?
Fi mu nekk nii bu leen neexoon léegi ñu sëgg soufflé combat bi.
Ndax xam nga adversaire bi nga am muy Alboury? Daanaka day toog lu yàgg am problème mu adversaire, ndax gars yi ñeme wuñ ko. Te dañuy gis Bougane wala boog Dougar saa bu day am problème adversaire comme sa adversaire ni mu ko amee. Ndax xam nga ki nga jël kan la?
Waaw, Alboury mbër la comme mbëri rek. Xëy na àdduna moom waaye mënut a jot loolu ci wërsëgam. Ñu santaat Yàlla bu baax a baax te xam ne Alboury ndaanaan la, nangul nañ ko ay performance am. Waaye ñun tamit li ñu am ak lu suñuy mbokk am yëpp waajal nañ ko, ñëw taxaw fi mu fas yéene jëflanteeg moom, te am nañ yaakaar ni suñu borom dinañ may ndam.
Gëstu nga ba xam moom li mu mën ak li mu mënewul ak luy foram ci biir làmb ji?
Waaw, loolu moom Thier, xam nga àdduna moom soo mooy su sa métier su mokkee, du jar ngay naw métier jàmbur. Te yaakaar nañu làmb moom ko waree tarbiyu nañ ko, lépp luñ ci war a wut muy xam-xam rek te muy jëriñ nitu làmb, sàkku ji nañ ko fañ ko war a sàkkoo, sàkku nañ ko ci heure ba. Fi mu nekk nii moom mu ngi mel ni tëye rek ñaw rek.
Ak ñaw.
Bu métier bi mokkee, loo ko laaj mu dagg ko.
Dëgg la.
Ñun Alboury adversaire comme adversaire yi fi jot a jaar ak adversaire yi fi war a ñëw.
Damay dégg chaque jour gars yi ne ku të rek dañ ko jox Dougar, mais xale bi dafa tëre Dougar. Ndax xam nga xale bi bu baax a baax? Bu dee xeex moo ko gënal kaay añ, bu dee bëre wax waxi noppi encore. Ndax xam nga bu baax a baax adversaire bi nga am ak important combat bi ci sa carrière?
Waa Thier, combat bi Mun nañ ni bokk na ci combat yi ñu gën a fonk ak yi ñu gën a waajal. Ñooñu ñëpp daan na leen.
Mbër yi gën a tëcc làmb la bëre ak ñoom daan leen.
Dëgg la, loolu yëpp dëgg la Thier.
Waaw.
Waaye birig yëpp birig lañ, mais plein def cee raw.
Plein da cee raw.
Mais Thier, am naa question bu ma koy jox.
Kër nag. Waaw.
Te tey Dougar nekk na mbër boo xamante victoire bi bari na, mais day am problème adversaire yoo xam ne yitte la ngay jox. Tey ngay bëri si bis boo xam ne est-ce que xam nga important bis bi, ndax bis bi Sénégalais yëpp ngay bàyyi xel. Bis bii nii nga daan ko, est-ce que xam nga fu mu la mën a yóbbu si làmb, ndax yow am nga nekk nga mbër boo xam ne say victoire bëri na, am nga problème adversaire. Tey ngay bëri si bis boo xam ne bisu coow la, bisu mag la, est-ce que important combat bi xam nga ko 100 % ak nga daan combat bi fa la la mën a yóbbu?
La mën a yóbbu.
Waa Thier, boo xoolee combat bi, ni ma ko waajee ak ni ma daan waajee sama yeneen combat yi sax wuute na.
Bokk na, bokkul.
Non, bokkuñu, am nañ différence bu baax a baax.
Différence bi lan la? Adversaire bi la wala tolluwaay bis bi la wala?
Non Thier, man damaa toll ci làmb foo xam ne nii damaa war a ñëw wane li may wane, su mu làmb mënut a dem ma dem xooli leneen.
Ok.
Foofu la combat bi toll.
Su làmb mënut a dem dem Xool leneen.
ma dem xooli leneen. Ndax ku neex la mbapat ba ci arène.
Waaw.
Tey kii bëre grand combat bi daan naa ko mbapat.
Ki bëri grand combat bi.
Premier combat maa bëre avant grand combat bi.
Eh.
Dégg naa loolu.
Xam nga kon tey làmb moo waxul dëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Te lépp rek maanaam dogal suñu borom lañ koy nangu, te ay jaam lañ te mënoon.
Jàppale la ci mobilisation bi.
Waaw, Guédiawaye moom amuñu lu ñu leen di wax, ndax àdduna kenn ku nekk say dëkkandoo la mun a dimbali. Te ñun naqari wu ñëw dimbali, ndax joxuñu ñu luñ def suñu poos.
Jàmbaar.
Te lu ñu waay fekk day fekk ñu def ci suñu doole ba mu jeex, ñu soog a wuti keneen. Ñun ay doomu Géejawaay lañ.
Ok.
Li ñuy jox pour njëriñu Géejawaay la, te suñu ko joxee làmb rek moo tax nit di dégg ni kaa leen jàppale ñu. Mais su dee leneen dañuy góorgóorlu sabablu suñu borom, lépp luñ bëgg rek dañuy gëm ni suñu kàttan suñu ko mayul ak suñu ñax mënuñu ko am.
Ok.
Waaye dafa tombé ñun ay doomu Géejawaay lañ, te làmb dafa nekk ci affaire drapeau fi mu toll nii.
Affaire de gox la.
Te kuy génn rek sa gox a tax ngay wuti ji. Thier, combat bi métti na trop.
Métti na ci côté moyen.
Seetaan bi ci moyen Thier, fii may wax ak yow amul ku ñëw ne ma Dougar kaa ma jàppale.
Ba nii nii amul benn autorité bu taxaw ni la am defal ci lii.
Mais Thier Dougar dafa mel dafa yaru nag. Bokk mbër yi gën a yaru.
Waaw.
Sedd baaxul ci làmb, sedd yaru.
Waaw.
Te du wax.
Non.
Waaw, ban
Non.
Ak li nga def Géejawaay ak champion yi nga jàppale. Ndax mbër day am combat sax, yow nga ñëw dugal sa loxo, bàyyi sa lépp dugal sa loxo. Tey ngay bëre bis bu am importance sa carrière, ndax tey ñaanuñu ko Yàlla, tey xamuñu luy xew. Tey Dougar tey laf cat defet baaxul sa carrière si guddi ñu toll nii, ndax yow mbër bu naqaree utal combat la. Tey ngay bëre bis yi métti yi nga am problème mu jàppale.
Boobu mooy yàqu.
Waaw, ngay bëre bis bi toll nii nga am problème mu jàppale, est-ce que yoon la quoi si champion bu toll ni yow?
Waaw, ñun Géejawaay lañ dëkk. Kon tey ñun suñ taxawee ci média bi ne kenn jàppale wuñu, loolu du suñu gàcce ñun kese.
Ok.
Te ñun buñ sañoon dañuy bokk ci ñuy jàppale waate Géejawaay, waaye duñ bokk ci ñuy soxla jàppale.
Dëgg la.
Te àdduna lu waay di sabablu rek dañ bu ñëwee dañ ko caa war a fekk.
Dëgg la.
Man làmb lu ma ci wax ni na ma ko dimbalee, su ñëwee day fekk ma ci def samay moyen.
Ndimbal na ci fekk loxol borom.
Te man sama loxo ngi ci.
Ok.
Ak ñi may àndal.
Ok.
Thier, combat bu metti laay bëri.
Lu tax nga ne combat bu métti ci insister, dafa am lu xew?
Bu métti.
Xam
Am loo dund ci wàccaay bi wala lan la?
Ci dund.
Non, xam nga àdduna soo wuti dara nga ànd ceeg ay xale.
Waaw.
Ñëpp ne da du sotti.
Du sotti.
Te yow gëm nga ni te xam nga ni lii day sotti. Il faut mu metti.
Kon seetaan da ci am.
Bu baax a baax a baax.
Dañ la seetaan.
Dafa am ñu la war a taxaw Taxawuñ la.
Bu baax a baax. Waaw, déggoo Thier, ku war a bëre dimanche.
Waaw.
1000 francs bu ma génnee sarax gisuma ko ma ko jàppalee Géejawaay ba
ko jàppale.
Loolu c'est loolu noonu Thier.
Mais ndax tey Ndax Dougar def na ay démarches dem xooli autorité pour ñu taxaw ko?
Te ñun ñëpp cër lañ leen jox. Waaw, xëy na tamit loolu am na ci benn côté, mais ñun ñu ngi lancé appel. Appel bi mu ngi koy lancé fépp. Te fi ñu koy lancé mooy ci réseaux sociaux beeg fépp ak ñu ñu xam.
Ok.
Mais jàpp nañu tamit xëy na tamit suñu borom lim ñu fi ñu jamono toolu ba suñuy mbir sottiwul ñu koy sabalu ci ñeneen. Yaakaar nañu ñoom tamit loolu moo leen jàpp rek moo tax. Mais nag ñu ngi ciy woo ñëpp. Thier, man 20 bologu billet sax doyuma.
20 doyu la.
Barki Seydina Muhammad.
Ah, mais nag yow Lac de Guiers la, Baye Mandiaye.
Ndax mbooloo mi.
Déggoo ma.
Ak Njaga Doole.
Mais Fatma Dia, Lac de Guiers
Mais Lac de Guiers na jël billet yi jox booy yi.
I ka dégg nga lu mu wax?
Mais booy yi, Lac de Guiers na jël billet yi jox Gars yi mën a dem.
Avant billet kii dafa am problème bu sarax nga ne billet dafa am problème bu sarax nga ne billet. Avant sarax kay, avant billet kay sarax.
Man Thier. Man maa dëkk xolu Géejawaay.
Waaw.
Man Géejawaay bu doon carte la, man maay île bi. Sam laa dëkk man.
Marché Sam.
Thier. Sam mooy Géejawaay.
Te ay ndaanaan yu bari feeñ leen formé.
Thier, lamb yi ñi ciy jàppalaate woo ñëpp Géejawaay lañ dëkk.
Dëgg la.
Kon ñun doomu Géejawaay waruñu am problème mu jàppale.
Dëgg la.
Dañuy gis ak suñu bët, mais nag duñ xebat kenn. Duñ wax kenn dara, mais ñun ñëpp ay dëkkandoo lañ.
Waaye jàpp na feef daa féete côté.
Non, dafa féere ko de, ndax tey ñun li ñu jàpp ba ñuy jox ñenn ñi, ëllëg suñu borom mën na soppi jamono. Ñoom seen njaboot wala seen mbokk am soxla ci ñun.
Te wallaahi su ñëwee lu yomb lay doon su ñun.
Bëgg nga taxawu leen. Ok.
Ñun suñ naree am di won kenn rànkiñee wala kenn defoon nañu nii rek, Yàlla na ko suñu borom téye.
Ok.
Suñ naree am bee wala ñu am woon kenn ginnaaw, Yàlla bu ñu ko suñu borom jox, Yàlla nañ Yàlla may nit ñi. Ceer mais ñun
Mais Dougar, pour une première fois nga bëri journée bu mag, li nga doon jooy pour wane sa bopp, gis nañu Ouzin moo la doon tëgg ak ñeneen. Tey pour une première fois nga dugg ci journée bu mag, war a mën a wane sa bopp. État physique Dougar, ñu gis Dougar bu désolé lañ gis, kanam gi firiwul. Lan la?
Waaw. Mel dafa am stress.
Ñu gis ni dafa mel ni dafa am benn pression booy dégagé. Lan moo xew?
Non, Fatma Dia, du wóor na Yàlla, du làmb ji, du adversaire bi.
Ok, lan la?
Gis nga fii nii, xam nga gisoo xale bu am 15 ans.
Ay xale rek laa fi gis tout.
Barki Seydina Mohamed, ñu ci bëri ñëw nañ naa ma Dougar yor naa 2500 moo tax ma jënd bi.
Ci xale yi.
Ci xale yi.
Loolu moo la désolé.
Te ci semaine yi ma dund ay métit yu métti ci sama biir liggéey, ma am ci ay naxar yu métti.
Oh.
Man Fatma Dia, ñi may àndal dañoo nekk ay gor. Billaahi wallaahi ceer, mais man samay moyen bopp mënu maa xëy jënd sarax bu 1000 francs.
Demee.
Man fii ma toog di wax ak yow, ñi may àndal ñooy jël seen lépp di ko dem, muy ay xale yu ndaw ci Fama. Xoola ñii, xale yi dañuy ñëw naa ma yor naa 2000, yor naa Dougar, Seydina am billet pour dem stade.
Léegi tey loolu après boo toogee def jàngat, looy jàpp ne moo tax mu demee noonu?
Waaw, ñi ñu war a teg loxo nañu ñëw teg loxo rek, bañ ci xool dara.
Ok.
Parce que ñun ay ndaw lañ, te Yàlla def na ci ñun yar bañ xamal ñu suñu bopp ne ñun yaru nañ. Duñu xebat kenn. Ceer li booy di def mënoon nañ ko. Ku ñu jàppale ñu dagg la saaga wala ñu wax la loolu naqar. Déedéet, bu boobaa dañuy gëm ne Yàlla mayeetul, ni tey maye.
Waaw, wax la loolu neex, waaw. Dëgg la.
Mais ñun ñëpp Yàllaa ñuy may. Mais nag am nañ droit tamit, xam nga, jooytu ci suñuy dëkkandoo. Ñun jéggaani wuñ, suñuy dëkkandoo rek la ñuy wax. Muy lan doomu Géejawaay.
Ngeen di woo. Ok.
Autorités yi nekk Géejawaay. Ñu ñëw jàppale, ay ndaw lañ te Géejawaay lañ dëkk, te li ñuy wuti nii Géejawaay ko soxla.
Ok.
Ceer man làmb soxloo ma ci dara, soxloo ma ku ma wutal sëriñ, soxloo ma ku ma fayal salle musculation, soxloo ma ku ma jox oto ma dem entraînement. Nañ ma jàppale ci ay billets kese laa soxla.
Ci ay biir kese.
Le reste yëpp dinaa ko gérer man sama bopp.
Mais ndax tey ginnaaw
Tamit kuy bëre grand combat bi, Guédiawaye yëpp génn sotandoo ko si affaire billet. Gis nañ sax le roi des arènes taxaw na ko naa jënd bologu billet, ñu buuse ñëpp génn jàppal la. Yow ngay doomu Guédiawaye, kon ñoom yow rek la mën a sotawuñ la noonu nag tamit jàngoro tamit boo ko dul wax tamit du saafarawu, fa nga génn wax tamit.
Waaw, tey jii nii am li ngay wax noonu dëgg la de, mais amul ku dëkk Géejawaay ko xamul jàngoro Dougar. Te nit ki lu mu xam jarul ñu koy fàttali. Te mu gën a jege gën a yey. Te ñun ay doomu Géejawaay lañ, école de lutte Balla Gaye lañ ne. Te tey lu waaye am rek yéene nañ ko ko, te ñu ngi ñaan Yàlla lépp lu waaye am te mu jikko suñu borom yokk ko ful ko. Lépp lu nga xamante ne nii jàpp nañ ni su ñëwee ci moom gënul ci moom gënul ci ñun, Yàlla na ko suñu borom fonkat. Te ñun ay doomu Géejawaay lañ, autorité Géejawaay nañ génn jàppale ñu.
Ok, am na solo, mais la nga ñu ñëw ci tàggatoo bi, sa adversaire mi ngi lay xool, loo koy yóbbante ak loo koy wax?
Non, Alboury moom li ma ko waxoon rek mu bañ ko dégg, nee naa ko bu mu def dara.
Du def dara.
Na ñëw rek résister.
Ah non, loolu kay du ko nangu.
Fama Dia, Alboury wóor naa su xeexee ma dóor ko mu daanu.
Bu xeexee?
Ma dóor ko mu daanu.
Dougar, dégguma la de. Nga ne Alboury?
Su bu bëree moom bëre bi du yàgg.
Nga ne Alboury bu xeexee?
Fama Dia, wallaahi wal azim, man bi ma dalee bëre arène ak léegi nii, ñu si bari dañuy taxaw na ma léegi sax yow ana sa bëre bi, parce que aw ma mbëri capable bëre man li ma bëgg bëre.
Mais sa ñaa xeexam.
Samp jaaga, samp jaaga.
Jaaga.
Cheikh Tidiane Niang, Alboury moo ko njëkk a daan.
Te Cheikh Tidiane ñaa xoolal fi mu toll.
Alboury ko njëkk a daan.
Xoolal Brise de Mer.
Li Alboury du Cheikh Tidiane Niang, lii Cheikh Tidiane Niang du Dougar.
Dougar. Dougar am nga adversaire de.
Wallaahi combat bu
Dougar am nga adversaire de.
Alboury na waaj bu baax a baax.
Na waaj moo koy mbokam.
Na waaj bu baax a baax.
Nga ne su xeexee.
Ah.
Ma dóor ko mu daanu, su bëree ma daan ko.
Nga daan ko.
Ngërëm ñeel na la.
Aca wooteel fii pour autorité yi nga xam te ñu ngi lay seeraan.
Waaw, autorité yi weesuwul.
Taxaw.
Amin.
Parce que weesoogul na, dimanche des na.
Géejawaay mënoo fee dugg.
Waaw.
Te woowoo monsieur le maire Ahmed Aïdara, mooy première autorité Dañ ko woo, ñu ngi koy woo, di ko woowaat, di ko woo, di ko woowaat.
Surtout loolu, waaw, surtout loolu.
Xam nga ñu ngi woo madame la maire Aminata Kande.
Monsieur Kanté, waaw.
Waaw, ñu ngi woo Ahmed Dieng. Di woo Papis ak Cheikh Dieng, ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci combat bi. Di woo sama grand Modou Bousso Ndiaye. Mooma Ndiaye aw ma fayam, maa ngi koy woo di ko sant bu baax, di ko gërëm. Gis nañ taxawaay bi. Mais nag le reste mooy samay xarit, aw ma seen fay. Ñoom loolu rek laa leen di wax, aw ma seen fay. Xale yi sonn ci man. Voilà, yow imagineel man may jóge entraînement gis koo xam ni day dem seen kër jël reeram. Da ngay xam ne kii dafa xiif, mais su ñëwee naan noo lekkal man suur naa. Maam di nga ko lekk. Mais da ngay xam ni lekk góor dëgg nga lekk, te yow da ngaa war a gore.
Da nga war a gore.
Kon ñi may àndal maa leen di sant bu baax a baax. Metti na nag. Mais nañ mun. Nga xam ne fii Dougar moom tool la rek.
Waaw.
Lu fi waay ji di nga ko bay.
Di nga ko góob.
Te ñu ngi ñaan Yàlla bépp bépp benn tànk buñ sonn ci man. Su ma leen ko nammee war, Yàlla bu suñu borom sotti li ñuy wuti.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te maa ngi santaat bu baax samay dëkkandoo, di leen baaluwaat àq bu baax a baax. Di jéggaluwaat ñëpp. Di woo sama grand Cheikh Sow.
Cheikh Sow.
Mu ñëw jàpp si combat bu baax a baax a baax. Di woo Ala mécanicien. Maa ngi koy woo Pape Ndiaye mécanicien, Cheikh Teranga. Xam nga maa leen di woo bu baax a baax si combat bi. Jaawo sama benn boy bu nekk Angleterre, gis naa taxawaay bi moom Babacar Diarra Mbaye, ñu ngi ciy jàpp ñoom, mention spéciale. Xam nga di sant ñeneen ñi nga xamante ne ñëpp xel moo fattu te
Looy wax Sa Thiès roi des arènes?
Roi des arènes moom xam nga rek moom yaa ma gën a xam. Xam nga Salif moom kenn mënu ko wax dara. Ndax Salifu ñëpp la.
Dëgg la.
Te joxe na cër, ñëw na, taxawaay bi gis nañ ko ci entraînement, gis nañ lépp. Xam nga mu ñuy woo di ñu conseil, defal lii, moytu lii, bàyyi lii. Xam nga mënoon na ko cee bañ a fekk.
Dëgg la.
Ndax am na yeneen mbër yoo xam ne ñu moo ñoo ñu gën a jege, ñoo ñu gën a yëg. Mais dafa bàyyi yiteem yëpp ñoo taxawuñu. Xam nga won ñu, jubbanti ñu, gindi ñu. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm.
Mais yónnee na wala ñëw na?
Ah non, dina ñëw, dina ñëw.
Yónnee na wala
Pape Mama Fall.
Non, moom daa war a ñëw léegi, mooy boy bu gaaw bi.
Balla Gaye ñëw.
Non, dina ñëw, dina ñëw incha allah.
Balla Gaye moom dafa war a ñëw nag Omar. Na sa loxo, na loxo bi gaaw nag yow.
Gaaw, Sa Thiès sax gën a gaaw.
Non mais
Sa Thiès day ñëw.
Pape Mama Fall.
Pape Mama moom ñëw, dama koy woo sax du ma jël moom it. Maa ngi koy woo fan yëpp mënu ma xaaj.
Pape Mama bàyyi ko sama loxo moom.
Non, Pape Mama man waxuma woote bi sax, moom du ngaaxa. Moom kële na le na le.
Jëmm ji quoi. Waaw.
Pape Mama kële.
Kële na le.
Tamit gisaguma ko.
Mi ngi bëgg a yéex.
Waaw, mi ngi bëgg a yéex.
Maa ngi woo bu baax a baax suma xarit mu ñëw jàppale ki nga xam te mooy Dougar.
Kanji.
Ndax ndaw la, jàmbaar la. Muy Kanji production.
Kanji production.
Xale bu neex a jàppale moo ko nii toog. Nañ ko jàppale.
Kanji wax dëgg yàlla.
Maa ngi woo tamit ki nga xam ne mooy Mathias Manga. Le futur maire de Guédiawaye.
Mathias, waaw.
Mathias, maa ngi lay woo nga ñëw jàppale ki nga xam ne mooy Loolu tamit maa ngi la koy sas bu baax a baax a baax a baax.
Buy recevoir la de guerre na woo waale Dugar waxal loolu.
Ñu jàpp si billet yi rek ceer.
Incha allah.
Ñun billet yi rek lañ am problème.
Père Diaw, Père Diaw.
Kanji, Kanji bu dagg.
Non, Kanji moom mention spéciale. Kanji ak Bamako bu Amet Dem.
Waaw, Bamako.
Ñoom xamuñu mbër bu dëkk Caaroy, xamuñu mbër bu dëkk Pikine, xamuñu mbër bu dëkk Guédiawaye.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla, maa ngi ni sama combat ak Amet Dem ñu ngi koy dox.
Waaw.
Sori nañ ci te wallahi teewul su ma ko woowee daf may wuyu.
Da lay jël.
Su ma ko message Bamako daf may tontu.
Non, Bamako kooku ndaanaan la.
Taxawul taxawaay dara, dafa taxawaay ni kat ñun ay rakam lañ, ay gaanam lañ, làmb sport la, après sport leneen la. Mais nag Amet Dem grand na jël combat bi su jàllee na jël avance may ma sens.
Incha allah.
Incha allah.
Merci beaucoup ah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.